Waaw.
Bi def nañu.
Doole wax.
Ñu dem na yeewel ndaw si jeex na.
Doole wax sax ci CAN bi.
Ah.
Ah waaw, CAN moom, CAN moom.
Joxal Joxal laaj, joxal laaj.
CAN moom sama rubrique la, alaaji. Waaw. CAN bi moom, alaaji moom, boo bëggee dégg dëgg.
Alaaji, noo gisee Sénégal Égypte?
Fatou Sow de, bu ñaanee ñu gagné. Xam naa li may wax bu baax, taalibe Sëñ Tuubaa boobu. Fatou Sow, alaaji, na gagné, na ñaan rek.
Ah, yal nañu. Yal
Patronat bi nee na nañ koy jox jeune président directeur généraux yi. Voilà, vraiment waxtu wi daal jot na pour ñu kii yëpp daal. Ay waaw, voilà, bàyyi leen ñu doxal. Patronat boo xam ne alaa ñun bi ñu nekkee primaire ba léegi.
Ba léegi.
Ñu doon seetaan ñun jamono yi RTS, xaw ma ORTS ba léegi nii ñoom ñoo toog noonu. Voilà, waa Fatou Sow, waa baax na, waaw baax na. Léegi nag ñaanal nag équipe nationale gagné. Gis nga alaaji.
Béykatu.
Alaaji, suñu équipe bii.
Waaw.
Amul benn équipe boo xam ne Sénégal mënu laa gagné. Am nañu nag force. Comme am nañ tam faiblesse. Waaye man ca force ba man fa laay focus. Ñun benn faiblesse dong laa gis ci équipe nationale bi en tant que sportif.
Muy.
Mooy réalisme, le problème de réalisme. Réalisme. Il faut être réaliste. Comme le Barcelone, comme le Nigeria.
Lakk caar.
Non mais alaaji, football dugal, football occasion bu présenté woo.
Dugal ko.
Da ngay xam ne yow mii la ñu indi fii pour nga dugal, yow yaay neuf bi. Mais mu am nu bal bi demee, mu leer na la ne bu ma ko joxee góol ba moo koy dugal, ma jox ko ko. Xoolal Osimhen barki démb, mooy neuf Nigéria bi.
Waaw.
Bañ ko passé bal bi. Alaaji, bu ko neexoon mu def forcing, mais quand yi moo leer. Da ko koy jox, waa ji dugal ko rek, ñu nekk à l'abri. 2-0 ak fi temps bi toll. Ak ñoom ni ñu dominer Nigéria. Kii Algérie, non, Algérie dootul dellu si. Te Algérie tamit na bàyyi arbitre sénégalais boobu. Algériens yi mënoo leen fee ne ñeneen kenn du leen gagné, moomoo leen nit ñi. Seen huitième de finale bi dañ leen a sàccal. Naar yi boo xoolee seen match yu bëree bëree bëri dañ leen a jàppale. Arbitre sénégalais bi da koo arbitré nice, good, fine. Léegi ñu naan lu tax bi kon waa naar bi joxee loxo, lu tax lan la ko wax ba nuyu ko? Lu ko naar bi wax ba tax sénégalais bi nuyu ko? Loolu moom moo jar a laajte. Nañ dellu soit suñu match bi. Arbitre sénégalais bi. Il a très bien arbitré le match. Nigéria da laa mën imposer la doole, yow Algérie duma la, dóor la, gagné la.
Waaye Algérie déggul wolof.
Bon, c'est son problème. Vous n'avez rien à reprocher à l'arbitre. Qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a fait? Non mais attendez, le Nigeria a été beaucoup plus costaud, beaucoup Plus volumineux, beaucoup plus fort, beaucoup plus tactique et beaucoup plus technique que l'équipe algérienne.
Plus fort.
Il vous a dominé de la première minute à la dernière.
Waaw.
Qu'est-ce que vous voulez? Vous, votre huitième de finale là. Mais qu'est-ce que l'arbitre, je ne veux pas citer le nom de l'arbitre là parce qu'il habite, c'est un voisin du Sénégal. Mais qu'est-ce qu'il a fait?
Mooy match ak Congo.
Il a fait des erreurs.
Match ak Congo.
Mais absolument. Ñoom, ils ont gagné le Congo. Le but aussi a été vraiment bien. Non, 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 c'est vrai, c'est vrai. Leur but là moom kenn amul dara loo ci wax moom vraiment. Mais ci match bi, mais Congo am penalty. Le Maroc aussi sont nos voisins, ils nous aiment, mais la Tanzanie avait un penalty.
Ah, très clair.
Wallaay, très Yow leer nañ, dernière minute accordé.
Très clair.
Mais bon, c'est puisque la finale, ce sera le Sénégal contre le Maroc, Inch'Allah rabbi.
Inch'Allah.
En tout cas, moi, c'est ça que je prédis. Une finale entre le Sénégal et le Maroc et que le Sénégal gagne sa deuxième étoile.
Bien sûr. C'est tout, c'est tout.
Ti sera.
Et ce sera le cas, hein.
Et ce sera le cas.
Bien sûr. Et ce sera le cas.
Oui. Moi, Maroc, Nigéria, je supporte le Maroc. Inch'Allah. Quant aux Égyptiens là, Alaaji, c'est notre troisième confrontation en moins de 4 ans.
On va les gagner.
Ñun ñoo gagné deux matchs yi et Inch'Allah rabbi, ce sera C'est ça, jamais 203.
Il n'y a jamais 203.
Ñun daal Alaaji, am nañu force boo xam ni képp koo xam ne ñun dañu dajee ak yow.
Bu ñu doxalee.
Non Alaaji, yow na nga tolloo donc.
Waaw.
Sénégal forum mooy yow équipe ba noo tollool rek.
Waaw, mu fubale noona.
Cër boobu la lay jox.
Waaw, mu fubale yow noona, waaw.
Waaw, noo tollool noonu rek la lay jox. Mu jox la sa àq, gagné la. Moo tax boo xoolee dañoo gagné match yëpp sans forcer.
Mais Mali bi nag moom mënoon nañu dugal biti ëpp.
Non, moom laa lay expliquer.
Waaw, mënoon nañu dugal
Gis nga Sénégal gii ñenn ñi di jéem a xeeb. Ba match bi ak Égypte.
Mali doo ko may benn. Mali doo ko may benn.
Ba final bi ak Maroc.
Ñeent.
Wala ba final bi ak Nigéria. Bu boobaa nit ñi dinañ xam ne Sénégal gii ndekete ndaanaan la. Mais équipe yi mu dajal nag, benn problème nag moom la ñu am moom.
Muy?
Alaaji.
Waaw.
Ci kanamu camp yi football dugal.
Waaw, dugal.
Alaaji, mënuñoo yor jikko gasoil.
Muy.
Balaa ngaa tàng dëggantaan njaay rek daw lu tolloog 150 kilomètres. Équipe boo xam ne balaa ngaa tàng il faut ñu dugal la, wóorul.
Baa ñu pircé la nga soog a.
Real looloo ko rey démb. Yow balaa ngaa football rek ñu dugal la, bu ñu la dugalee temps bi des 15 minutes, foo jëm?
Foo jëm?
Pression bi gën a yokk.
Waay dégg nga de, dugal daal, dugal daal moo gën a dal xel.
Wala. Non, da ngay dugal.
Parce que man wax dëgg Yàlla, ñu nag Mali moom un bi moom xeeb naa ko lool, parce que dañu leen ne man fuuf bala ma jooyee jàpp ñu naan Mali ay nañu, ay nañu, mais football yi du ñu benn.
Daara la ñu xamul. Ñooy seule équipe bu ñëw Coupe d'Afrique bi te gañewuñ kenn.
Billahi, football yi du ñu benn alaaj.
Gañewuñ kenn.
Li ngay ñàkk a xam foot, man li may ñàkk a xam football xam naa niveau foot yi du ñu benn.
Laa ilaha illallah.
Du ñu benn, ñoo leen mën fuuf. Fuuf.
Alaaji, xoolal, gañewuñ benn équipe ba yegg huitième de finale.
Am na benn
Ci pexe képp lañ nekkoon ñoom waa Mali.
Am na benn sëriñ boo xam ne moom dañ leen avant match bi dañ leen génn leen jubilé, dëkk ba yëpp génn di jubilé, nee ndax day Mali day gagné Sénégal.
Mooy mbaaru mooy seen sëriñ boobu te mu mujj daw.
Waaye daa daw.
Ñun daal alaaji, boo bëggee dégg dëgg, suñu occasion yi nga xam ne dañu koy raté. Ña koy raté gënalu leen de.
Moo gënalu leen.
Mais nag am na ci yenn yoo xam ne tamit comme Pathé Ciss barki Dembo Ndiaye joxal Ndiaye rek surtout Alboury bi mu def ko ci biir.
Dëgg la de, fii laa ko waxee woon di. Moo dugal bii ba.
Non, mais alaaji. Sadio Mané tam suñu premier match ba tamit def na ko ak Elimane ba léegi moom Ndiaye ba tey jii alaaji jox ko rek.
Elimane day leen teg foofu seen baaraam ci Elimane Ndiaye.
Elimane moom.
Waaw.
Mooy njaayeen boo xam moo wax dëgg Yàlla moom sukkal naa ko.
Nañ ko ko jox rek.
Moom dong nag laa gis ci njaayeen boo xam ne moom daanaka kii na.
Non alaaji, Même bu dee yow yaay numéro 9 bi laa la wax, Nicolas Jackson.
Waaw.
Deuxième bitu kii Pape Gueye bi.
Waaw.
Moom numéro 9 la, mais position bi mu nekk moom moo centre en retrait, gars yi def ko ci biir.
Pape Dóor.
Bul wax ne yow 9 nga rek ka yow bit yëpp yaa ko war a dugal. Am nañu occasion bi di mel. Carte gi leer naa ni. Tegal ko rek mu dóor ko ci biir.
Rek mu yomb.
Après bu ñu qualifié, yéen ñëpp yéen a fay des.
Yéen
Maara day taali boo leen nit ñi biir yéenay gàddandoo walis.
Subhanallah.
Li dal waa Côte d'Ivoire gii.
Subhanallah.
Non, duñ ñibbisi.
Ñun non ñibbi si lan.
Ñibbi si xanaa indaale coupe bi.
Laay lay la laaw. Coupe bi kay nañ ko indi ci réew mi, dinañ ko dugal ci biir palais bi te dina wëndeeloo moom ci biir réew mi.
Ay.
Loolu kay moom am nañ ci yaakaar.
Yaa ngi waaj final ba.
Alaaj bi awma paas.
Non, garaawul bi moom mën ngeen dem final bi.
Ñun man. Man de alaaji de man maa fiy demati mos Fatou Abdou Ndiaye toog fii en direct.
C'est bon.
Waay yow.
Yekk ñu Njaaja Ndiaye.
Waay yow.
Bàyyi leen daw.
Non, final bi moom di ngeen dem. Incha Allah, loolu kay dañ koy ñëw lijjanti léegi, final bi da ngeen dem.
Lenn daal lenn xamal naa la ko daal. Alaaji. Man day bokkuma ci ñi tiit nag. Waaye nag damay seetaane match nag moo xaw a metti.
Waaw.
Alaaji, boo ma fekkee mooy seetaan match.
Waaw.
Alaaji, léegi laa bàyyi jooy. Suñu match ba ak Nigéria 2002 ba Nigéria égalisé demi-finale dama doon jooy.
Ñëpp a jooy.
Ñoom Isma wër ma naan waa mais kii moom kii wér na. Waaye léegi moom du ma jooy, mais par contre.
Da ngay lox.
Équipe bi Alaaji, contre Mali bi arbitre ne prix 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 ndangaan sàmm la ma fekk benn éponge lañ tegoon nii.
Waaw.
Laaj ma nu ma def.
Waaw, bi mu jeexee.
Sëgg ca di sujjóot.
Bi mu jeexee.
Waa kër gi ni kii est-ce que wér na. May seetaanee football dafa métti alaaji. Mais dara gënul neex match Maroc ba ak Mali.
Waaw.
Suñu hôtel ba.
Waaw.
Maa ngi toog ak ñaari France naabe, jékki-jékki rek kenn ki daal xam naa tayu ko Mali ne nii, man wax ko ni ko eh, faut supporter le Maroc. Ouais yow. Attention de, c'est pas, on a un problème de sécurité ici de. Suufu hôtel bee ngi fees dell ak ay Marocain alaaj. Supporter gi mel ni stade lañ nekk. Ñun daal ñu ngi ne xew, ñun ñett ñuul ñi, te ñu ngi toog ci kanamu télé bi nag nii nii ci kanamu écran bi. Mais léeg-léeg Marocain yi nii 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 nii, ma ni oh, c'est bien encore. Ibrahim Diaz, mashallah, alhamdulilah. Oui, vive le Maroc. Ñu Sénégalais ma ne oui, ñu ne ah macha Allah, macha Allah.
Ah ouais. Même
La finale ce sera Maroc Sénégal, ma ne incha Allah.
Alaay, man loolu da ma Tanzanie da doon bëgg a dugal, ma ni oh, mu ni ma Tanzania, man ko non, ana Sénégal yi.
Sénégalais rek.
Ma ah Sénégal yi. Ah macha Allah.
Far ci nit ñu ñuul ñi, far ci nit ñu ñuul ñi. Waaye nag moom ci kaw nii. Alaaji, faral Maroc rek. Dëkku jàmbur boo fa nekkee da ngay réglé. Wóorul alaaji, te ñun ay boroomi tur lañ.
Ak Mali.
Toog fii ba dégg ne xoolal seen maire ba dee ndekete moom lañ jàpp ca benn hôtel fee 4x4, ñu ne maa xalaa lu ne mu ne fa lu mu fay def. Dañ naan nit du foo, waaye léeg-léeg day am foo xam ne foo gi day baax de.
Ma ñu foo.
Ëpp laa def. Yaru réewu jàmbur alaaji, boo fa demee da ngay réglé.
Naar yi la gën a foo fuuf.
Parce que constitution ba xaw ma man lan la ca buur ba bind alaaji.
Naar yi la gën a foo.
Règlement intérieur
Alaay yow gis nga, xoolal naar yi dañ lay wan ni ñoom Sénégal la ñu faral faatu, mais xoolal kii Sénégal di match ci stade bu defee affaire, naar dañuy tàccu. Bu Sénégal raté bii, naar yi dañuy tàccu.
Eh mais nag Mais nag alaaj kaay.
Loolu moo tax ma leen doon ñaawal na bi ñuy génn.
Eh mais alaaj nag kaay ma wax la benn affaire de. Majorité marocain yëpp Sénégal lañ.
Sénégal lañ.
Waaw, mais am na ñoo xam ne dañoo contre Sénégal ci suuf nag bi, surtout moment bi nga xam ne ñu commencé tiit ni Sénégal Maroc ñooy dem final te dañu ragal Sénégal. Moo tax ma leen di ñaawal, ma naan leen Sénégal salasata ahdaf, Soudan hadaf wahid.
Incha Allah nu saafi ma kaas. Benn naa di ma tontu naa ma Sénégal Maroc final.
Man de Man day alaaji, fa laa nekk laa contre Mali boobu nag.
Maroc va gagner.
Xam nga CAN bi tam mi ngi doog a démarré nag, mooy match Mali beeg kii. Mooy troisième, non, mooy waaw, mooy deuxième match Mali ak kii la ak Mali. Man daal alaaji, maa ngi fa nekk, surtout bi jouru malien bi fotee bal bi. Boobu dëkkandoo mi ngi ma jàpp de. May sot noonu yaaye naan ñi nag Mali ñoo dëkk, waaye intérieurement rek laa ko defee. Ba ma demee ba mbir ma xat, ma ne ñokket génn hôtel ba waaxu tuuti rek dugg ci waa fédération. Ñoom Modou Fall fa laa yéggalee seetaan ba di néegam ba bi Mali di égaliser, ma ne fa xiin xiin ni toog fa, ma ne lii daal moom mooy am jàmm am dëkku jàmbur. Boo fa demee da ngay réglé.
Yem.
Seen maire ba de lañ jàpp ne moom lañ jàpp danger, dañ koo dóor ba génnee ko ca station. Su ko jor alaaji.
Alaaji.
Nandi tema rek waa banlieue la fu ma dem mën a dëkk.
Affaire teg xel, voilà, ñu ngi lay.
Pikine ay Sénégal de. Yënga ne dañoo am seen Lumumba.
Waaw.
Fatou Abdou ma ko woon barki démb.
Cheikh Omar Cheikh Omar Talla ko dugal le Lumumba de Pikine.
Nga ne nu mu tudd?
Lumumba, suñu président may na ko oto ba mu ñibbee.
Lumumba daal leen xam. Alaaji, est-ce que yëg nga ne maillot Barcelone yi, RD Congo lañ ci bind?
Ah bon?
Seen publicité yi.
Waaw.
Paris tamit am na loolu noonu ci Rwanda ak ci RDC.
Ah ouais.
Dañuy jaay dëkk ba ci club yu nganda nganda ngand yi. Mais xam nga loolu yaa ngi koy doog a xam tey.
Waaw.
Waaye kii di Coca mii nga xam ne mooy Lumumba numéro 2 bii nii.
Waaw.
Mais kii yóbbu na fépp Congo.
Dëgg la, waaw.
Mooy supporter bi gën a siiw.
Waaw, ci CAN bi.
Waaye moo ko yóbbul na ko Maroc.
Te xam nga CAN moo ëpp doole yeneen compétition yëpp.
Déggoo ma de.
Au niveau la quoi.
Non, dama ne. Ma ne ay Barcelone ak Paris fu ne lañ dem, ay Ligue des champions fu ne. Dafa tax nga dégg ñu tudd ay Rwanda wala ay Congo Kinshasa. Waa ji xoolal télévision européenne yi.
Ñëpp.
France 24, TF1, CNN, Amérique. Ñëpp a dem wuti Luka ci coupe, mais li muy def yombut.
Yombul.
Kii dañ ko war a décorer, def ko citoyen d'honneur réew.
Yëkkati sa loxo nii alaaj, 10 minutes donc da ngay sonn.
Man de contre Congo bi laa ne.
Boo
gis ko féete ñu gauche mu ak lu bleu.
Bu doon day sol lu yaatu sax, mais kos bi muy sol mu ngi xat ci yaram ba nga xam ni.
Près du corps ba dee lay maye. Ba pare xoolal, du dindi bouton bi de. Da ko cay ñaf sol ko nii. Mais alaaji, yéeg bee gën a neex yi buy yéeg.
Ah.
Bul umpale yéeg bi. Boo demee ay dëkkandoom la yóbbu de. Ñooy jàpp ci kees gi nii nii. Ak nu ñu def ba naar yi bàyyi ba kees gi dugg ci biir. Alaaj day yéeg ci kaw kees gi nii nii, taxaw jël temps am ne nii. Su arbitre ne prix, xoolal xool te bu koy yéegal nag yëfu naan te lay def de, nee na nii lay def nii. Léegi su match bi jeexee tam, wuy ma, buy wàccee tam day def nii, xoolal ba mu yegg fii nii ci pot bi.
Mu wàcc kees gi.
Ñëpp daal di tàccu.
Mu wàcc kees gi.
Waa gars yi daal di koy may mu wàcc. Mais jour bi ñu leen di gagné bi mu ne nii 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 bay ñëw ba ci après ne nii.
Day daanu.
Suud.
Te gañ bi daa doy waar.
Est-ce que xam nga ni man ñoom laa mujj faral?
Ñaata Ñaata minute moo desoon sax bi ñu leen di gagné, ñaata minute?
1 minute 30.
Moo ci desoon.
18e, 18, 118e, 30e seconde.
Allah.
La leen Algérien bi dugal benn bitu assassin. Ñu dugal leen.